أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki groupe Akademiyatu Tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar lu bare bari. Tey fas yéene dellusiwaat ak yéen tey incha allahu taala ni ñu ko baaxoo defee ci altine ju jot, ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fii jamhi ma farraqahu Daymaan, di téere boo xam ne dafa jëm ci fannu tasawuf, andi ci lu yaatu, lu am solo, lu bari ay njariñ lool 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 ci kii doog a tàmbali ak ki jeexal téere yi, ñëpp mën cee jariñu ndax uslub bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi defee ak njariñ yu bari yi nga xam ne moom la ci daxañ ci ni mu ko waxoon ci njëlbeen gi, wane ne ña ko jiitu woon te taalifoon ci tasawuf mu yëree seen téere yi xool la ca ëpp solo mu boole ko ak xaatima def ko muy Masaalikul Jinaan. Muy téere daal boo xam ne saa yoo koy takkaraar waxtu wu nekk mën nga cee génne njariñ lu bees loo xam ne bokkut ak la nga ci njëkkoon a xam ba nga ko jàngee. Ñu tolloon nag ci faslun fil fikrati, muy xalaat, teewlu sa màggug sa borom, waaye xalaat ci mbindeef suñ borom yi ak naka la ci ab jullit mën a waaroo, naka la ci mën a dollee ak ngëmam, naka la ci ak ngëmam mën a dëgëre, ubbil ko ay bunt ci diggam ak boroomam ci ak xam ak yaqin, loo xam ne lu mat di bari la, di wéet di teewlu suñ boroom ak kiimtaanam yu bari yi. Mu wax ci lu bare bari nag ci njariñ yi nga xam ne xalaat am na ko ak tolluwaay bu nekk, nit ku nekk fam toll ak bu dee xalaat ga fa nga ko mën a yóbbu. Waaye mbir mu nekk itam ak fànn ga nga xam ne boo ci xalaatee lam la mën a dolli. Ki dëddu àdduna bu dee xalaat ci dëddu ga lam koy yóbbu, kii jaamu Yàlla bu dee xalaat ci jaamu ko fa mu koy yóbbu, kii xalaat ci mbugalum ëllëg fa mu koy yóbbu. Nga xam ne lu ci nekk rek boo ci dee xalaat am na yoonum lay war a orienté woo xam ne dana tax nga gën a xër ci la ngay nekk, ubbil la ak yenn bunt yoo xam ne Yàlla rek koo xam. Mu nekkoon nag ci war a jeexal bunt bi, ñu war cee teg buntu sadaqatu wa infaq, waaye buntu fikra des na tuuti. Mu tàmbalee ci ñu war a tàmbalee ci waalam bi anna asla suhdin wa warax taahudul qalbi bi ixraajil bida. Mu ne waalam xamal ne bi anna asla suhdin naka cosaanal dëddu àddina wa warax ak sàmm taahudul qalbi mooy nemmeeku xol ba bi ixraajil bidaa ci génne bidaaya. Neen daal day mel ne dëddu àddina ak sàmm te ñaar yooyu foo leen fekk dañuy ànd, mooy foo fekk dëddu àddina day sàmm. Sàmm mooy wattandiku àq nit ñi, dafa jële àq sa borom, waaye wattandiku àq nit ñi sa digg ak sa nit ñi, di wattandiku loo man ci àq jaar tàmbalee ko ci yi nga xam ne dafa lënt nga di ko wattandiku, nga xam ne lépp looy jëfandikoo daal ak lépp looy dox looy wax day fekk mu nekk lu wóor lu leer. Sàmm googu nag nee na ak dëdd àddina booy xool dëgg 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 fi muy tàmbalee ci nit ki, nga xam li koy tàbbal ci xolam nit ki mooy nit ki di nemmee ko xolam, fexe ba lépp lu bokkut ci diine mu di ko génne ci xolam, rawatina bidaay pas-pasi bidaay yi nga xam ne nit ki léeg-léeg mu ne ci moom te du ko ci jublu, ndax léeg-léeg mu ne ci moom ci kaw famille bi mu bokk wala réew mi mu bokk wala dëkk bi mu bokk, seeni aaday démb da ci am loo xam ne nañ ko gëmee jéggi na dayoo ba daanaka dañ ko koy yaraale ba nit ki màggaale ko mu ne ci xolam. Nga xam ne mën naa nekk ab jullit sax, waaye yooye yaraale ko ñu ko yaraale moo tax dindi ko ci boppam day jafe, tam doon yoo xam ne bokkut ci diine wala ak dolli la ci diine. Yu mel noonu nag nit ki di nemmee ko xolam bu baax a baax a baax, di ko génne ndànk-ndànk ba keroog mu xolam di set wicc.
Nee na bokk na ci li koy jural ak dëddu àddina, waaye bokk na ci li koy jural ak sàmm, muy ñaari jikko yu am solo yoo xam ne ab julit dëgg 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 ci martaba la daal ci ab julit, mooy àgg ci ak dëddu àddina gu mat sëkk, waaye àgg ci sàmm gu mat sëkk ba nga xam ne da ngay wat ne ko àq sa kem kàttan. Ñaari nag nee na seen cosaan fa muy tàmbalee bokk na ci di fexe ba lépp luy bidaa rek nga di ko wattandiku. Waxuma bidaa yi nga xam ne sax dafa fës ba nit di ko jëfe ko mën cee teg baaraam, waaye bidaa yi nga xam ne ay pas-pas la ci xol la nekk sax, ngay nemmee ko sa xol di ko ci jéem a génne ndànk-ndànk ba keroog sa xol di set wicc, tënku ci sunna ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer, te mooy li nga xam ne ci la ahlu tasawuf jaar, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox tariixa yi ñuy kilifa itam ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu lañ jaar. Wa afdalul jihaadi, ngën ji jihaad, manul fikri mooy tere sab xalaat, min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yaani jëriñut kulla dahri bépp jamono. Nee na jihaad ji gën a jafe te bokk ci jihaad yi gën mooy fexe ba sax xalaat sax du xalaat lu Yàlla tere. Maanaam waxuma di ko jëf ak di ko wax, waaye jëmmi fexe ba maanaam mënanteeg sam xel ba sam xel du xalaat lu dul noonu. Loolu nag lu jafe-jafe la. Maanaam lépp loo xam ne amul njariñ, lépp loo xam ne baaxut, lépp loo xam ne diine da koy tere, nga fexe ba sam xel du ci jëm, sam doo toog di ko xalaat, doo wéetali ko di ko xalaat. Loolu nag àgguwaay bu jafe la, waaye nag lu ñuy tajriba la, mooy nit ki day fexe ba waxtu wu nekk mu ne ci dara, ne ci dara, loolu dana occupé xelam, te lam nekk na fexe ba muy nekk lu baax. Su toogee ci jot, su toogee ci waxtu woo xam ne nekku ci dara itam, na fexe ba ab xolam mu aj ko ci Yàlla di xalaat lu baax, nga xam ne xolam du am temps mukk di xalaat yu suufe yi ak yi nga xam ne yu amul njariñ la. Loolu di ko tajriba ci nit ki, di ko essayer, di ko jéem a def, day dem ba nekk lu dëgg ci moom, lu dëgër ci moom, ba nga xam ne buy julli xelam yëpp day nekk ci mën a teewlu. Waaye soo ko teewlu, soo ko jéem a essayer ci jamono yi nga xam ne nekkoo ci julli, boo dee julli bëgg koo def itam du yomb. Moo tax lu ëpp ci ñun ngir suñu julli ñu mën koo teewlu ba julli gi mat, ku nekk xam na ne jafe na lool. Loolu nag li koy waral nag mooy fexe ba suñ nekkul ci julli itam di ko jéem a def, saa yoo xamee ne suñu xel occupé wul ci dara, ñu di ko jéem a occupé ci Yàlla. Moo tax mu ne bokk na ci ngën ji jihaad, te mooy jihaad ji bokk ci jihaad yi gën a jafe, nga xam ne nit ki day jaayanteeg bakkanam, di mënanteeg moom akom xelam ak xolam, fexe ba di bësante xelam ba lépp loo xamante ni xalaat bu suufe la, wala xalaat bu amul njëriñ la, wala xalaat la boo xam ne sax da koy jural bàkkaar, moo fexe ba di ci dëpp xelam ba xelam bañ caa jëm. Loolu nag nee na ku fexe ba réussir loolu, jàppal ne am nga cër bu rëy rëy ci Yàlla, lu am solo. Moo tax mu ne ngën ci jihaad daal mooy fexe ba tere sab xalaat muy jëm ci loo xam ne amul la njëriñ àdduna ak alaaxira, muy jëm ci loo xam ne du lu baax rek la jubloo. Daane waxu moom asadduhu mooy gën jaa taram. Faman képp koo xam ne laa yafaluhu du ko def fii xayriha ci lu dul julli, laa yaamaluhu du ko mën a jëfe fi salaati ci julli. Nee na mooy ngën ji jihaad, waaye mooy jihaad ji gën a tar, ndax moo gën a, mooy li gën a métti, mooy ndax xam nga xol moom daa naqaree orienté. Sa loxo bi mën nga jihaad ak moom ci kaw ne du ma ko laal ci nangam, soo demee ba ngay bëgg a laal xam ne kat kii yoon nga ngottandi ko. Waaye xol moom day daa doon loo xam ne daa neexut a contrôler, dafa naqaree xeexal lool ci orienté ko ci li nga xam ne nekk na ci moom ba noppi. Moo tax ma ne jihaad ji gën a jafe te gën a tar mooy fexe bay orienté sa xol ak sa xel ba doo xalaat lu amul njëriñ. Loolu nee na bokk na ci jihaad yi nga xam ne ju jihaad yi gën a tar. Daan ne waaw, bisimilah, daan ne bokk na ci jihaad yi gën a tar loolu mu wax noonu. Waaw, daan ne képp koo xam ne doo ko def ci lu dul julli, képp koo xam ne doo ko def ci lu dul julli, nga xam ne maanaam boo nekkul julli itam sa yoon néew di jéem a teewlu xalaat sa borom, xalaat kéemtaan, jéem a sam xel na ci Yàlla. Nee na boo nekkee julli itam doo ko mën. Ngir nga mën di teewlu julli ba saa yoo taxawee di julli sa xel mépp ne ci Yàlla ba julli gi jeex, faaw da nga koy jéem ci boo nekkul julli. Nee loolu mooy taxu mën a nekk. Faltudim na nga saxal al fikrata xalaat, yaa xamimi yow sama xarit, fil ard ci suuf yi, wa samaa yi ak asamaan yi, wa nujoomi ak biddiw yi, wa samsi ak jant bi, wal xamari ak weer yi, wal asjaari ak garab yi, wal maa yi ak ndox mi, wa naari ak sawara, wa fil ajaari ak ci doj yi, wa xayriha ak leneen yu dul ñoom, kal layli ni ko guddi, wa nahaari ak bëccëg. Tanal da nga am yaqiinal xal bi, wóolu xol, bil anwaari ci ak leer. Nee daal na ngay saxal xalaat ci yi ma la wax ak yu ni mel, mooy di sax xalaat ci suuf si yaatuwaayam, Ak matière bi ko suñu borom defee nga xam ne kenn xamu ko, ak yu diis yi nga xam ne ñoo ne ci kawam te taxul mu def dara, ak li suñu borom dëxañ ci biiram, soo gasee li ngay fekk ci biir gàncax gi nga xam ne day xar suuf si génne ko ci, te bu nawet bi jàllee doo xam fu mu nekk, ak yu ni mel ci bare bare yoo xam ne mënees na koo xalaat ci suuf. Asamaan si tamit nga gis yaatuwaayam bi te doo gis dara lu ko taw loo xam ne moo ko téye, nga xam ne kenn xamut fu mu sëppee, da ngay xool ba sa bët yem. Soriwaay bi mu sori ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lépp ne ma nga ci bi mu reñaanee ci asamaan yi tegaloo, comme ni ko Alxuraan waxee, juróom-ñaari asamaan ak asamaan su nekk la fa nekk ci ay mbindeef yu Yàlla bind yoo xam ne Yàlla rek xam seen lim. Waaye biddiw yi itam ak niñ mel ci kaw asamaan si ak xam-xam yi nga xam ne Yàlla def na ko ci ak seenu bariwaay nga xam ne kenn xamu nu mu toll ak rëy gi ñu rëy, yooyu tamit nee na nga ci xalaat. Waaye di xalaat ci jant bi ak leeraayam nga xam ne adduna bi ni mu yaatoo ci nun, te bu jant bi fenkee fépp lay maase taal leeral ko, bu jant bi sowee jant bi leeraayam googu doo xam fu mu nëbbatu. Weer wi tamit noonu nga xam ne ci la ñuy natt suñuy fan ak suñuy bis ak suñuy at, ak garab yi xeeti kenn xamut ñaata junni ñaata millions yi garab wala ay milliards yu façon yu bokkut, yu garab yi saf suukar, yi safut suukar, yi ami dëkk yi amuti dëkk yi di faj, xeeti gàncax gu nekk koo xam ne Yàlla rek xam nuñ toll, ci xeeti ñax yeeg xeeti garab yu mag yeeg garab yi digg doom yeeg garab yi law ak kenn xamul nuñ toll. Ndox mi tamit nga gis matière moo xam ne mëntu ñàkk ci dunduk doomu aadama, nga gis géej yeeg dex yeeg ndox mi nga xam ne mooy yol, ndox mi ñuy naan ak ndox mi ñuy jëfandikoo, kiimaan gu nekk ñu mën ko ci xalaat. Ak sawara nga xam ne boo ci defee sa loxo mu lakk ci coobare Yàlla, san nañ ci yonteel Ibrahima te lëkk ko, matière bi nga xamante ni mëntu ñàkk moom itam nga xam ne ci la ñuy defee suñu lépp moom, ak xeeti montagne yi nga xam ne moo am ci àdduna bi, ak guddi gi nga xam ne day jékki-jékki lëndëm këriis, doo xam fu bëccëg nekk, bëccëg ñëw doo xam fu guddi gi nekk. Yooyu daal nee na ay kiimtaan la yoo xam ne benn boo jël di ci xalaat rek di nga ci gën a dolli ko ak wóolu sa digg ak sa borom, di nga ci gën a am leeru xol ak dolli ko bu baax a baax a baax. Faslun lii ak teqale la fi sadaqati ci saraxe, wal infaaxi ak dundale, wa silati rahimi ak jokk ak mbokk. As-sadaqatu wal infaaq wa silatu rahim, soo deltuwaatee ginnaaw ci bindu yu njëkk ya ba muy lim yi nga xam ne ay jaamu Yàlla yoo xam ne mënees na cee dundal waxtu wu nga xam ne moom lañu Yàlla jox muy ak dund, ñu mën koo feesal ci ay tuyaaba yu bare bare bari. Boole woon na ci ñett yooyu, boole woon na ci joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak saraxe ak jokk ak mbokk. Moo tax mu wutal ko bunt fii ngir dolli ci ak leeral mu gën a yaatu. Amat tasadduqu ndaal saraxe mahal infaaxi ànd ak dundale, fa jamaa boole nañ alxayraati mboolem yiw ya bittifaaxi ca dëppook boroom xam-xam ya. Ka kullima ni ki lépp loo xam ne yakunu dana nekk nafal muslimina di njariñal jullit ñi, wasilati rahimi ak jokk mbokk ayrin ba tey kulla aynin ci jëpp jamono yépp bépp waxtu. Nee na saraxe sa alal te Yàlla rek tax, te mooy fekk ku néew doole ko aajowoo nga sarax ko, yëkkati ko jox ko te Yàlla tax, jublu ci sarax. Wala infaq nag moo gën a yaatu wala moo gën a rëy, ndax infaq moom nga dugg ci tabax jàkka, dugg ci gas ab teen, tabax forage ak yu demee noonu, jël sa alal daal def ko ci loo xam ne yoonu Yàlla, tabaxe ko daara wala tabaxe ko juma wala dimbalee ko ay nit ñoo xam ne dañ ko aajowoo ak yu demee noonu. Nee na loolu ak lépp loo xam ne lu mën a jariñ jullit ñi la rek, ak lépp loo xam ne lu mën a jariñ jullit ñi la te nga def ko te Yàlla tax, moo xam ñu aajowoo aw yoon nga defar leen ab tëli te Yàlla tax, wala ñu aajowoo courant nga defar leen ko te Yàlla tax, wala ñu aajowoo sax xam-xam nga jàngal leen te Yàlla tax, lépp loo xam ne lu mën a jariñ ay jullit la. Nee na ak jokk ak mbokk yooyu daal nee na mboolem yiwu àddina ak alaaxira moom dajale ci. Yiwu àddina ak alaaxira daal daje na ci jëf yu mel nii, joxe sa alal ci yoonu Yàlla, saraxe ak lépp lu mën a jëriñ ab julit ak jokk ak mbokk. Nee na yooyu seenu yiw Yàlla rek ko xam. Bari na lool ci alquranul karim fu Yàlla di tagge ñi nga xam ne Dañuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Allazina yunfiquna fi sarraai wa daraai wal kaasimiina xaysa ba aaya ba jeex. Wa anfiqu li ci Yàlla, wa anfiqu mimma razaqnaahum wa mimma razaqnaahum yunfiquna, masalu lazina yunfiquna, yooyu bari na ci Alxuraan lool ci Yàlla yim ciy diggee ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla ak tagg gëm ne Yàlla tagg bari ko lëkkaleeg sax julli saa yi waxee aqimu salaat boole ci mel noonu. Boo demee ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit da nga ciy fekk mu fees fi dal. Naka noonu silatu rahim, jokk ak mbokk, mu doon ci yi nga xam ne Yàllaa ko digle. Demee ci Alxuraan di nga fa fekk muy wax ci ñi nga xam ne dañuy dog ak mbokk. Fa hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Di nga ko fekk ci Alxuraan ci suratul xitaal. Muy loo xam ne itam Yàlla digle ñu koy jokk, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis yu bare bare bari, ci xadis soxna Aysa waxee ne ku ko dog Yàlla dog, ak itam yiw yi nga xam ne Yàlla digg na ko ci ku bëgg fanu gudd wala wërsëg. Kon jokk ak mbokk itam daa bokk ci yi nga xam ne Yàlla dañ koo digle. Ak mbokk nag nga tàmbalee ci ñaari waajur ba lépp lu ca cosaanoo rek. Neen daal yooyu xeeti jëf la yoo xam ne yiw àddina ak alaaxira daje na ci. Waxiila waxeef na in xadara ndem teew na yawmul baari bisub aji bind ci waduri ba te gàlleef wala nga ne te dóoreef wala te tegeef siraatu siraat fawxan naari ca kaw sawara wa kaabara te jànkonteeg alwara mbindeef yi aljawaa njàqare wal xumma ak njàqare. Naadaa woote munaadin aji woote, wala naadaa woote na munaadin aji woote, daa di wax ne ayna ahlul xidma, ana ñooñ liggéeyal lil muslimina ñeel jullit ñi, mooy ana ña daa liggéeyal lil muslimina ñeel jullit ñi. Faajaabu ñu tontu añ maa na mboole seen, fa yumaruna ñu digaleef leen musri lil jinaan ñu jëm àjjana musri na ñu di way gaaw. Bi an yu xaalu wala boog bi an yu xaala ci dee fi wax lahum ñeel leen umdu way leen aljannata àjjana bi xayri mihnatin ci ludul benn coona wa xayri finna ak ludul finna. Faxdimhum liggéeyal leen turran mboole seen li wajhillaahi ngir jëm Yàlla faxat dong bila man nin ci ludul ak ñax wala tanaaxi du caagin ak daytal. Nee na waxeef na ne saa yoo xamante ni bis penc ñëw na ba Yàlla atte jaam ñi ba jël siraat gàll ko ci kaw jéganu sawara, mooy gàll ko ci kaw sawara rek, nit ñi war koo jéggi, ñu Yàlla nar ci ñoom ak mucc, ñu war a jàll dem àjjana, ñu Yàlla ñi nga xam ne Yàlla daa maanu seen mbir ñu war a dem safaan ba, wal xiyaasu billah. Bu boobaa nee na ñëpp dinañ tiit tiitaange joo xam ne dana doy waar. Foofu nag lay wax ne day am kàddu gu woote ci kaw ne ana ñi daal liggéeyal jullit ñi, ana ñi daal liggéeyal jullit ñi, te mooy ñi nga xam ne dañ daan def luy jëriñ jullit ñi te Yàlla tax. Mooy lépp luñ mën loo xam luy jëriñ benn jullit wala mboolem jullit daa dañ ko sonne di ko def te Yàlla rek tax ak lu mu mën a doon. Nee na bu ñu woowee ñooy wuyu. Xam nga ne ëllëg yawmal xiyaam amul raaxaloo, amul wax lu dëgg. Bu Yàlla ne ana ñi daan julli, ñi daan julli doo ngay mën a wuyu, kenn du mën a wuyu ko ci bokkut. Bu Yàlla ne ana ñi daan woor, ñi daan woor doo ngay mën a wuyu. Waaye bu Yàlla ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ñi daan liggéeyal jullit ñi rek ñooy mën a wuyu, keneen ku ci bokk doo mën a wuyu. Nee na bu ñu wuyoo nag Yàlla daal leen joxañ na leen aywa woy leen àjjana ci lu gaaw. Bu defee ñu daal di woy ci àjjana ci lu benn fitna wala coona, muy xéewal gu rëy gu leen Yàlla defal foofee. Kon liggéey daf luy jëriñ jullit ñi ak di leen liggéeyal te Yàlla tax. Liggéeyal nag boo ko déggee mooy lépp loo xam ne mën naa jëriñ ab jullit rek nga di ko def te Yàlla rek tax. Loolu nee na mooy liggéeyal jullit. Moo tax mooy kon na ngeen liggéeyal, na ngeen leen di liggéeyal te Yàlla rek tax, te bu ci seet xeej ji wala seen loo man rek loo xam ne mën ngoo defal sa mbokkum jullit te Yàlla tax, bu ko yeexee. Nee na bu ci boole ak ñax, ñax mooy defal nit ki bu noppi naa ko buru woon ak mën a, buru woon ak mën a nangam, buru woon ak mën a nangam. Nit ki daal loo ko defal te Yàlla tax, Yàlla xam na ko, te lam la cay fay ëllëg moo gën fuuf fayuk nit wala cantuk nit. Kon nag jekki di wax nit ki naa ko buru woon ak mën a da nga torox wala buru woon ak mën a doo am nangam, ne loolu moom bu ko ci boole, ndax loolu Alxuraan tere na ko. Naka noonu itam daytal bul ko wutal fooy fu muy yem. Liggéeyal ngay liggéeyal jullit ñi te di ko def te Yàlla tax, bul ko wutal aw àpp, dee ko def rek ba keroog li fekk sa doolam koy man sa kàtt nag man Yàlla di la may nga fi ne daal loo ci man dee ko def te bu ko wutal fu mu yem, ndax yiwoo nu mu mënatoll ëllëg yowmal xiyam da nga ko xeeb. Wakun nekkal li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yeesu u dana naqari ab julit mux fiyaa ngay aji nëbb ko.
Wa kullu ma lépp loo xam ne yasuruhum dana leen bégloo, kun nekkal mubdiyaa di aji feeñal ko, wala bokk wa kun nekkal mubdiyaa di aji feeñal kullama lépp loo xam ne yasuruhum dana leen bégloo. Ne daal lépp loo xam ne jàpp nga leen naqari ab julit, ne dee ko nëbbu, bu ko feeñal. Julit bu fekkee daa am tur woo xam ne da koy bañ, nga xam ne kenn bëggul ko ko woowee, tur woo bu ko woowee, su lépp loo xam ne da koy naqari rek, moo xam aw turam la, moo xam ci ay jëfam la, moo xam ab dëkkuwaayam la, moo xam ci njabootam la, loo xam daal jàpp nga ne lii boo ko waxee mu naqari ko, loola dee ko ne dee ko nëbbu te bu ko wax. Lépp loo xam da koy bégloo dee ko def te di ko wax. Wa kullu man képp koo xam ne waafaaka dikkal na la lijtidaa i ngir sàkkoo mayu, mooy ngir ñaan rek, fas boobu sottil alayhi ci kawam matal xataa tawub may, mooy tawub joxe. In kunta dem nekk nga saaxinan di borom mu woomal, wala taxatakër te bul denc maalan alal ilaa xadin jëm ba ëllëg, li xaw fi dara ngir ragal lor, li annahu ngir na ko moom Yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga taala kawe na, huwa moom allazi mooy ka nga xam ne ataaka jox na la saakal maala joojee alal. Ne saa yu nit ñëwee ci yow di sàkku ndimbal, nee na la nga mën na nga ko jox, mooy na nga sotti ci kawam taw may, mooy na nga tabee ci kawam. Saa yu la nit di laaj la ñaan daal, waaye muy sàkku ci ndimbal te fekk nga man ko, nee na jox ko la muy sàkku, jox ko la muy sàkku, te bul denc alal ngir ragal lor ëllëg, maanaam bul nay, bul wax ne lii su ma ko joxee damay ñàkk, comme ni nga xam ne noonu la ko seytaan di diggee ñenn ñi seen xel. Saa yu nit ñëwee sàkku ndimbal te Yàlla tax, bu fa fekkee rek nee na fayal ko aajom te Yàlla tax, te bul denc ne su ma joxee damay ñàkk, wala su ma joxee bu ëllëgee dama am lu ma dunde, ndax nee na lii nga yor ba nit ñëw di ko sàkku ci yow, Yàlla la ko jox, te Yàlla moom la ko jox nag, soo joxee ngir jëmmam ja moo la koy wutaatal. Moo tax mu ne fa haysuma ak sarta foofu bari le ak talafa sànq ga fii ci moom li wacci ngir jëmmam ja, ataaka dana la jox moom Yàlla jàlla màgg na alxalafa kuutaay la. Nee na saa yoo xamante ni yaa ngi génne sa alal di ko sànq ci yoonu Yàlla, mooy di ko sànq te Yàlla rek tax, sànq gi mooy nit ñi nga xam ne ñëw néew doole nga leen di dimbali di leen fayal seen aajo te Yàlla rek tax. Nee na alal ji mel na luy génn di dem, nee na Yàlla dana la ko wutaatal, Yàlla mi la ko joxoon dana la ko wutaatal, bu fekkee ne jëmmam rek tax nga koy joxe. Moom la Alxuraan di wax naan wa ma anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifuhu, lépp lu ngeen joxe te Yàlla rek tax, Yàlla dana leen ko wutaatal. Moo tax mu ne saa yu nit ñëwee ci yow nag di sàkku ak mayu, nee na nga wane ak tab ci kawam, may ko ba nga xam ne xolam dana sedd bu fekkee ne am nga ko, te bul denc sa alal di wax ne kat kii su ma ko joxee sama alal ji day jeex, wala boo liggéey fu ma koy jëlee, de ne jox ko rek ngir Yàlla mi la ko joxoon moom, boo joxee ngir moom dana la joxaat leneen incha allah. Muy lu am solo loo xam ne bokk na ci jikko yi gën a am solo, mooy tabe tey joxe te Yàlla tax, te bañ a yëkk ak ragal ñàkk ci sa biir xol. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.